Alhamdulillahi rabbil alamin. Wirda leen lu bari. Yàlla de mu ne: yaa ayyuha alladina amanu, e yéen ñi gëm Yàlla, e yéen ñi gëm Yàlla. Waxul e yéen jullit ñi de, mu ne e yéen ñi gëm Yàlla. Tànka nag gëm ngeen Yàlla. Yàlla mu ne e yéen ñi gëm Yàlla, ñu ne naam. Mu ne leen udkurullaha kathiran, wirda leen lu bari. Yenent bi delluwaat si Muslim mu ne sabaqal mufarriduun, qaalu wa mal mufarriduuna ya rasulallah? Qaala addaakiruuna Allaha kathira waddaakirat. Muslim soloona xadis bi. Soo demee si raqmul xadis 2676, yenent bi mu ne na ngeen xam ne wirdakat yi raw nañ, wirdakat yi raw nañ si aduna, raw nañ si alaxira. Wirdakat yi raw nañu aduna, raw nañ alaxira. Yenent bi moo ko wax de, mu ne sabaqa, raw na, al mufarriduuna, mufarriduun. Ñu ne yenent bi, qaalu wa mal mufarriduuna, ñan ñooy mufarriduun? Mu ne ñoo xamante ne wa zakir adzakiruuna Allaha kathiran. Mu ne wirdakat yu bari ñoo raw aduna, ñoo raw alaxira, ñoo gën a rafet, ñoo gën a am yar, ñoo gën a am teggin, ñoo gën a am ngor, ñoo gën a am oto yu rafet, ñoo gën a am jabar yu rafet, ñoo gën a am yére yu rafet, ñoo gën a am kër yu rafet, ñoo gën a am lépp tam. Nun leen rawee aduna, noonu la ñu rawee alaxira. Moo tax ne Ibnu Abbas nee na laysa shay'un min alfaraidi illa wa lahu haddun yantahi ilayhi illa dhikrullah. Ibnu Abbas nee ne bépp farata bu Yàlla faratal def ko appal, def leen julum, na ngeen julli juróomi waxtu yi, na ngeen oor benn weeri koor, na ngeen aji Makka benn yoon, na ngeen génne zakat benn yoon. Waaye wirda amul benn jaamu Yàlla bu Yàlla wax na ngeen ko def lu bari lu dul wirda. Mu ne leen wadkurullaha kathiran laallakum tuflixun, bu ngeen buggee texe rek wirda leen. Kon borom lu gàtta ki nga xamante ne matut, matalut boppam, bu toogee di wax ne wirda lu bari bidaa la, xam nga kooku yéefér la, kooku Yàlla la weddi, kooku Yàlla la weddi. Amul benn jaamu Yàlla bu Yàlla wax na ngeen ko def lu bari lu dul wirda. Kon nit ki su waxee ne wirda baaxut, kooku Yàlla la weddi. Kon nag yéen ñiy wirda, wirda leen. Yéen ñiy jaamu Yàlla, jaamu leen Yàlla. Bàyyi leen ñii, ñii dañ perte, dañ perte. Moo tax ne Yàlla waxan na si beneen aaye: yaa ayyuha alladina amanu laa tulhikum amwalukum wala awlaadukum an dhikrillah wa man yafala dhalika fa ulaika humul xaasirun. Yàlla mu ne ee yéen ñi gëm Yàlla, njëlle seeni aleel ak seen njaboot bum leen tere tudd Yàlla. Xam nga amul lu gën a foor aleel si nit ak njaboot. Yàlla mu ne aleel lum foora foora foor, doom lum foora foora foor, bu sala bul nangu sa doom tere laa wirda, bul nangu sa aleel tere laa wirda. Yàlla mu ne képp ki nga xamante ne sa doom ak sa aleel tax na ba nga sàggane wirda, Yàlla mu ne yow perte nga. Fa ulaayka, ñooñu, humul xaasiruna, ñooñu ñooy perte. Kon nag su nit waxee ne wirda baaxul wala wirda lu ëpp 100 baaxul, kooku dafa perte, kooku amul barke. Kon ngeen déggal bu baax a baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Gi mooy Sëñ Tuubaa moom Yàlla da ko defoon muy jëmm joo xam ni ku ko mas a gis rek di nga ko bëgg. Maanaam koo gis ñu naan la bëggul Sëñ Tuubaa, kii ko da ko xamul. Sëñ Tuubaa moom mësuma gis ku ko xam nii te bëggoo ko te wërmaaloo ko itam. Mboolem ñi mag ñi ko mag ñi rawatina ñi fi mujj, buñ masaa di nettali ba fàttali ko jëmmam ja, maanaam da nga koy xamaat ci seen jataay ak seenu toogaay, ndax jëmm ji dafa am jeexit ju rëy rëy rëy.
Wéetalee suñu borom tabaraka wa taala, ne la ñuy wéetalee Yàlla, xam ni Yàlla kenn la, maanaam du ñaar du ñett, kenn waru koo bokkaale ak kenn. Yàlla subhanahu wa taala moom ñëpp day dégg, di gis, di xam, kuy dund la, du faatu, moo fi nekk laata dara di fi nekk, moo fi nekkoon, bu fi ñëpp jógee Yàlla rek moo fi nekk.
Mboolem loo xam ne mi ngi am ci cooba rek Yàlla ak ci nammeelam ak ci kattanam ci lay amee. Yàlla lépp loo xam ne nekk soobu ko wala neexu ko, loolu du am. Mu gëm ni doomu aadama yépp bu ñu booloo woon ngir jariñ ko te Yàlla àndu ci, mënuñoo fexe fexe ba jariñ ko. Mu xam ni tamit loolu dina ko da koy xam ni da koy gëm ne day dem ba am si certitude. Waaye doomu aadama yépp bu ñu boole woon ngir lor ko te soobu suñu borom, mënuñu koo lor. Mu xam loolu, du mu gëm loolu, doxee loolu, di dem ànd ak moom ak loolu. Loolu mooy li nga xam ne moom la war a njëkk xam. Moo xam ne Yàlla subhaanahu wa taala mooy dundal, mooy faat. Yàlla mooy joxe wërsëg, moo koy xañe, moo koy yaatal si ñii, di ko xatal ci ñii.
Xad aflaxa man zakkaaha, waaye waxad xaaba man dassaaha. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Li ñu wax sànq di firi, li muy firi mooy képp koo xam ne sellal na bakkanam ba mu sell, dina dund dund bu neex, dina dund dund bu neex ci àdduna. Waaye képp koo xam ne taqal na bakkanam, tilimal ko, dund bu naqari lay dund. Dañuy nettali benn lépp boo xam ni dañuy wax ni ca jamono yu njëkk ya, benn buur dafa yilifoon benn dëkk bu mag, te lépp woowu di ustura. Li ñuy tuddee ustura mooy loo xam ni benn nation, maanaam benn xeet ñooy jékki-jékki rek imaginer ko, créer ko, wax ko. Ñu wax ni jamono jooja benn buur ci buur yu njëkk ya dafa yilifoon benn dëkk. Bi mu yilifee dëkk bi, woo ñi nga xam ni ñooy ay dagam te ñooy ay ndawam, ne leen dafa bëgg a dox visiter dëkk bi. Nee nañ bi nga xamee ni dox nañ ñoom visiter dëkk bi ba ñëw, biñ ñëwee nag buur bi xool seen tànk yi neew yi. Nee nañ ñu xool seen tànk yi neew yi. Bi seen tànk yi neewee, buur bi daal di wax ni léegi ñu te xool lan moo waral seen tànk yi neew yi. Ñu gis ni yoon bi ñu doon jaar, dëj yi ci nekk ak xeer yi ak affaire yooyu ñoo tax seen tànk yi neew yi. Ah, buur bi ne léegi kon li muy proposé mooy yoon yépp ñu lal fi ay der boo fu fiy jaarati ay tànkam du neewi. Waaye kenn ci dagam yi nga xam ni ñoo koy xelal ne ko: sang bi de, loolu yaakaar nañu ni dina jafe loolu, waaye gis nañu ñun lii gën a yomb mooy ñu defal la ay der ci sa suufu tànk yi, defal la ko ci sa ndëgg yi. Bu ñu ko defee, xëy na dëkk bépp dina mujjee doon ay der. Nee ñu foofa la dàll jóge. Loolu nag ab ustura la. Ustura boo ko déggee mooy loo xam ni dañ ko léeb rek wax ko, dañu ko léeb wax ko. Waaye li am solo mooy lan la ñuy jàngee ci nettali bi. Borom xam-xam bi def jàngat muy li nga ci jàngee mooy boo changé sa doxalin, àdduna bépp changé. Boo changé sa xalaat, changé sa gisin, changé sa xol, defar sa bopp, àdduna bépp ay defar. Waaye boo bëggee changé lépp, da ngay sonn, mënul nekk. Soo bëggee changé nature bi ni muy doxee, àdduna bi ni muy doxee, nit ñi ni ñuy doxee, da ngay sonn, mënul nekk. Mu ni parce que bi buur bi defaree ay dàll ci suufu tànkam la mujj fépp fu mu dox foofu der lay doon. Au lieu muy def ay der ci yoon yi, waaye day def der ci suufu tànkam, fu mu dox foofu yëpp doon der. Kon mu defaat beneen jàngat bu ndaw. Da ngay gis ñaari nit ñu dëkk ci benn kër, ku nekk am néeg, waaye ñaari néeg yëpp di senn. Kenn ki moom day wax ni nawet bii di ñëw, bu dikkee du fi fekkaat sama néeg bii, dama koy defar, senn gi du ma ci dëkk. Waaye day mucc ci loolu, ndax lan? Da koy defar. Waaye kenn ki ci lu muy nekk di xas nawet bi, bu xiinee mu ni taw ba dikkati na, dafa soof, nawet bi daa war a dakk, nangam nangam, patati patata. Loolu jural ko mu sonn ci ak dundam, mu sonn ci ak dundam naka noonu yëpp. Kon pour nga dund dund bu neex, da ngay defar sa bopp, defar sa xel, defar sa bopp, defar sa xel. Muy tolloog li nga xam ni moom la anglais yi di wax, war a bokk ñenn ci américains yi ñuy wax ni "Develop your strong mind and you will live strong life."
Développel sa xel mu rëy. Boo ko defee di nga dund neex, dund bu jub, di nga mën a réussir. Kon ñu xoolaat xel yi, defaraat ko, defaraat xol yi, sellal bakkan yi. Bu ñu ko defee sunu dund dana jag. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu, jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Xeet boo gis Yàlla tudd ko ci Alquran ne bugg ko, jikko mooy tax ak aw melo. Wallahu laa yuhibbu, maanaam yéefar lay doon wala yàqkat wala naafiq ak yu demee noonu. Wallahu yuhibbu, muñkat lay doon wala tuubkat wala kuy ku aadawoo di laablu fu mu toll wala kuy sant fu mu toll. Waaye stigmatisation gisuma ko ci Alquran. Yàlla xas aw xeet ndax nam leen bindee moom, wala ndax dañoo njool, wala ndax dañoo gàtt, déedéet, wala ndax xeet wa nii lañu jurantee. Xaraam ak dagan diine moo ko indi, waaye Yàlla defoon na ci doomu aadama valeur yoo xam ne même bu fekkee diine àggagul ci ñoom it, dañuy am ay normes sociales lu ñuy respecté. Ñun tanewuñu tubaab yi ci stigmatisation ak xaste ak racisme. Yëtt yépp dañ koy def. Waxuma la nag liñ leen di xasee, li ci ëpp lépp mi ngi ci ñun, muy ak naafeq, muy ak rambaaj, muy mën a jaxase. Mais cas bi ma gën a metti mooy cas bi nga xam ni dañ koy xasee ñoo xam ne defuñu ci, waxuñ ci, laajuñu leen seen avis. Mooy doom bi juddu te fekk ndeyam ak baayam sëyuñu, ñu di ko xas, di ko doyadal, di ko tuutal ba mu mel ni daa judduwaale laago. Te bu ragalee Yàlla, amub xam-xam, baax, jub, lu baax lu ne mën na koo doon ci société bi. Il faut arrêter. Ces enfants n'ont pas demandé à naître, te seeni bàkkaari wayjur ñoom seen yoon nekku ci.
Abonné leen